Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sénégal, nuyu naa leen. Man la ambassadeur. Sama vidéo bi day àggale bi ma mujj a def, bi ma leen leeralee tarixa yi, ni ñu placé woo ci réew mi ak ni ñu doxi ci suñu biir xel yi. Vidéo bi may tàmbali nii da leen di leeral ni ñuy yàqi réew mi mot par mot. Tarixa mooy confrérie yi, confrérie yi mooy waral ville sainte, tarixa mooy waral dëkk bu sell, dëkk bu sell mooy waral sant wu sell, sant wu sell mooy waral kër gu sell. Kër gu sell ñaata lañ ci biir Sénégal? Ay kër yoo xam ni seen borom sant wu sell la yoree. Ñun ñu jàpp suñu biir xel ni kër googee la fa war a am, lañ fa war a def ci biir kër gi lépp a sell. Te pourtant liy yàq Sénégal ci lu ëpp ci biir kër yooyu lay jógee. Duma ci gan et du lu may taf ne j'étais témoin oculaire, je suis témoin oculaire ci li may wax. J'étais une pièce qu'on utilisait dans la machine qui détruit le Sénégal. C'est-à-dire bi ma gënee nekk xale, dafa am ay kër sëriñ yoo xam ni man ak samay moroom yu ma juddoondool dañu fa daan dugal. Ñun ñu yor sant fëgg jaay, doomu borom kër gi yor sant wu sell da daan jëli ay Nigérian, ay Ibo ak ay Ghanéen, dajal leen ci kër gi, yor fa machine buy defar ay faux billets. Bu ñu masaan jël mercure nettoyer xaalis bi, bu xaalis bi woowee ñun lañ koy jox, ñun donga yi. Ñu dugg ci marché hebdomadaire yi nekk biir Sénégal, ci marché luuma yi, ay Daara Jolof, ay Ndundi, ay Tundoo di, ay Kadd Ballo ji. Bu ñu demee di ko jaay pël yi, kuñ ci masaan jàpp ci ñun, brigade de police bu ñu la mës a yóbbu, doomu sëriñ bi bu wootee automatiquement dañuy libéré. C'est-à-dire loolu la ñu tabax ci suñu xel yi. Mu ngi ci xelu police yi, mu ngi ci xelu armée bi, mu ngi ci xelu gendarmerie bi. Amul benn poste de police bu ñemee dugg ci yenn kër yi biir Touba wala biir Tivaouane di perquisitionner kër gi. Te pourtant luy xeetoog faux médicament ma nga fa, lépp luy xeetoog maltraitance, esclavage moderne ci ay genre bëkk néeg ak ay jànq ak ay sabajjan ñu ngi fa. Boo demee biir Sénégal, di nga fa gis jigéen joo xam ni problème am Sénégal du ñàkk lekk ba suur, du ñàkk nekk naan ba màndi. Problème bi mu am biir Sénégal mooy doomam am baay. Te pourtant nit moo àgg ci kawam, mu jëlee ci ëmb, am ci doom. Non seulement toppatoowuñ ko, joxuñu ko ma lekk, joxuñu ko mu naan, mais nanguwuluñu sax xale bi porté turu waajale, parce que waa ji santam dafa sell. Te ñu fàtte ne ay nit dong lañ, li ñuy def lépp dañ koy def. Maanaam ñaata xale Sénégal ñoo ñàkk état civil parce que ñi leen jur kenn ñemewu koo wax ci àdduna. Yaay ji mu ngi gis doom ji, di gis baay bi, mais day obligé jël magam bu góor, nijaayu xale bi lañ koy bàyyile, jël aw santam santale ko ko. Gars yi, loolu du àq. Sénégalais yi, surtout yéen ñi nekk bitim réew, ngeen xam ne suñu réew mi dañ koy fowee te bëggaloo leen lenn Sénégal. Man ngeen seen bopp, ñëw leen rejoindre mouvement bi. Ku ci présidentiable wala nga am honnêteté bi, am courage bi, ñëwal ma jiital la, teg la ci bopp réew mi. Xam ne ñii fi nekk, ñi koy jiite yées nañu, mënuñu, baaxuñu, mais ñiy laaj ñoo gën a bon, parce que ñoom ñëpp ay gunóor lañu. Képp kuy sukk ci kanamu sëriñ di rab te sénégalais bu nekk li mu am ci lu baax, li gën ci moom, mu coppati ko dénk la ko, ngay incarner réew mi, ngay dem di sukk ci kanamu nit koo xam ni li muy représenté benn portion la ci religion, néew ma l'islam de, ci confrérie kooku, c'est-à-dire wane nga ni yow kii moo la gën, kooku mérito wu réew mi. Képp kuy sukk ci kanamu sëriñ di raam ab gunóor nga, gunóor waratuñoo jiite. Sénégalais yi gëm sama idéologie, génn leen ci hypocrisie bi ngeen di laqatu, ñëw leen rejoindre mouvement Ma Réew, ñu foqati suñu réew mi, jëmale ko ci kanam, gars yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suufi, maa ngi lay ziar. Suufi, kii ci yéen la bokk de. Keroog ba ngeen di coow ci mbirum Omar Diagne mi, moom bokk na ci ñi ci gënoon a fës de. Yaa ngi koy gis noonu sax ci photo yi ak vidéo yi sax, da nga ko ciy gis. Kii moom ci yéen la bokk moom. Kii moom xam naa buy xeex itam, xam naa yéen lay, yéen la seen biir, waaye yoonu keneen newu ci. Ah, mi ngi fi woon de, xaw ma daa delloom di de, waaye mi ngi fi woon moom. Waaw, mi ngi woon ci xeex bi de. Waaw, donte ni nag daana wax lu gën a garaaw lii bu njëkk, mu leen di metti, mu ñëw ànd ak yéen ci xeex ak nit ku wax dëgg, ngeen ànd ceeg moom. Tey jii mu ñëwati encore dalati seen kaw, ngeen bëgg a jógati di wax. Ah, yéen la bokk de. Ah, aywa bokk, yéen la de, yéenu neen la.
Yow mi naan sénégalais yi génn leen, dèjà yow sax da nga làqatu. Yow nekkoo Sénégal, yow yaa ngi làqatu ci àll bi, ñëw ñëw danaan si sénégalais yi génn leen. Yow li ngay wax sax gëmoo ko, maanaam ku la xam nga bëgg rek. Waaye ñu ngi lay xaar ba nga ñëw Sénégal, dégg nga, maanaam ni nga nekkee ci réseau yi nag di mbel-mbeli nii, boo ñëwee digg Sénégal nga dëggalee ko sa bopp.
Dem ci plateau yi, dem ci rajo yi, dem ci nangam yi, di def say marché wala ngay def say taxawu ñaxtu wala ngay def say caravane wala ngay def say meeting. Lii ngay wax ni nga di ko wax, dégg sa mouvement boobu di xam naa ne ki bëgg sànku rek moo ciy dugg. Ñu mel ni yéen nag ñoo yàq dëkk bi. Waaw, dañuy làqatu ci seen ginnaaw clavier yi wala ñu làqatu ci bitim réew ñëw di wax la kenn xamul. Dëkk bu tàkk lu mel ni moo koy taal.
Waaw Sophie, waa ji daa mel ni mu ngi woon Sénégal de fan yii, gis naa ay vidéo mi, daa mel ni Sénégal la ko defee te tamit gisoon naa ñu koy invité ci yenn télé yi quoi. Wante ab sufaxa la rek waa ji moom mu ngoog daal. Waaw, ab sufiyanke la, sufiyanke moom xel mi du màcc mukk. Waaw, fii lay mujj tasawuf loolu la. Non, waa ji daa mel ni gars yi nangul nañ ko de, instant yi ñëwaat na de. Xaw ma daa message nag yu mujj yi daa mel ni daa jéggalu woon nag ñu ñëm doon wax nii quoi. Mais yéen daal yéen a ngi noonu rek. Gars yi defuñ ko dara.
Man waxuma dafa xees, dafa ñuul, wala kër gi la bokk wala kër gaa. Li ma xam ba xam daal, man kàddu tey bi laa mën a témoigner, laa mën a témoigner. Bu fekkee moom nii lay politiquer, ndax xam ne moom politique am yàqu na. Te nag maanaam ku bëgg a sànq ko mënul sànq rek moo koy topp ci idéologie bi muy kii muy incarné. Waaw, bu fekkee dafa ñëw mu ne na fay jëlee tarixa yi, parce que ni mu waxee moom, maanaam ñi jiite réew mi tey sax ñooñu mérité wuñ jiite réew mi, dañ leen fay war a faxasee. Léegi moom moo war a jiite réew moom wala ku mel ni moom, maanaam ku am pas-pas bi mu am. Maanaam ñu baree bari na danañ ko xamb, nekk ci ginnaaw di ko xamb ci dugalee ci TikTok bi moom, bu bëggee ay vie moom wala ay commentaire moom dana ko bari la lool. Waaye nag loolu nag dafa wuuteeg réalité terrain bi de lool sax. Waaw, bu dee man mu ngi ci Sénégal, ñàkk nekk Sénégal laa yemee, waaye lu leer ba leer daal mooy xam naa ne ci ginnaaw clavier am la làqatu di wax li muy wax. Dëppale leen ci ginnaaw clavier am la làqatu di wax. Làqatu ci ginnaaw clavier nag dafa wuuteeg lool réalité nag.
Waaw, salaamaaleykum.
Wuuteeg lool réalité.
Ibrahim, maa ngi lay ziar ak Abu Ibrahim. Waaw, Abu Ibrahim, wax nga dëgg, moom laa koy wax noonu sax, dégloo gu ma woon sa audio bi sax. Waa ji yàgg fi, ñu koy invité ci plateau télévision yi. Léegi Jamaay moo toog de, Jamaay moo toog de. Waaw, seen yooyu ngeen doon def yooyu amatu fi de. Jamaay moo toog. Ay tappet ngeen, dañuy mbaw rek. Macky Sall sax moom moo leen doon jéem a jàppale yu demee noonu. Waaw, ñoo foog ni ñoom ñoo moom réew mi. Léegi ku bëgg a dugg Sénégal da ngay dugg Sénégal ñëw. Te tous bu njëkk gouvernement moo leen ci doon jàppale ci seen dëngte, seen caay-caay ak seen bande yi ngeen def, affaire banditisme boobu ngeen doon def.
Moom daanaa ko gis bu yàgg muy wax ci luy defar réew mi, ma koy déglu jotoon ma juumul, xam naa jotuma seetaan ci moom lu ëpp ñetti vidéo. Waaye jour bi ma déggee mu wax lu ñàkk teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man moom ca laa paree ca moom ak lépp lu mu doon wax luy même bu dee luy jëriñ réew mi sax. Waaw, léegi nag comme mi ngi noonu daal, seen waay la daal, xool leen nu ngeen naxanteeg moom rek ba delloosi ko, waaye seen waay la moom.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Suufi naka mu lépp jàmm. Suufi yow daal ñëwal Sénégal rek. Mo suufi yow xanaa da nga yor saw yet woo gàddu, ku wax nga ne ñëwal, ku wax nga ne ñëwal. Yow daal jàpp nga ne nit ñi sori sori guñ fi sori moo tax. Ah, yow ñaata nit ñoo nekk biir Sénégal di leen wax lu weex xat te teg ko ci dëgg. Mais yéen su fekkee nag seen waa ji, maanaam seen yoon yi yow ci Sénégal rek la yem, te si leen ko mën a xeexale, mu ngi ne boo noppalu. Kanaa yow gëmoo ne kii fi mu nekk am na ay sufiyaan kii fa ne. Beneen ba ci tegu sax, kii ñëw na Sénégal, kii ñëw na Sénégal.
Li jiitu mooy moom Lii muy nekk di ko wax naan ba ma nekkee xale këru diine sàngam defoon na nangam, maanaam lii yëpp da koy dajale pour jàpp ne lii mooy élément yi nga xamante ni ci lay convaincre sénégalais yi.
daa nekk ku doy waar rek moom. boo moytu sax
Say élément bon, say élément yii de moom moo lay dugal ci, moo lay teg ci gaz bu tàng jër. Waaw, ci kaw gaz bu tàng jër nag.
Xam nga telli telli moom yomb na, jékki-jékki rek fële fële, waaye na dem ba réalité wan ko boppam. Même bu fekkoon ne yii mi wax ni yëpp dëgg la, léegi moom mu ne Sénégal kon dafa bon, dañ ko war a soppi, melloo ko comme yeneen dëkk yi, jëlee Sénégal ci anam bi yóbbu ko ci beneen anam. Léegi ci beneen anam, ban dëkk la ñuy jox comme exemple? Bu fekkee wàllu nger la, bu fekkee wàllu yàkkataan la, wala leneen ak leneen, nit ku baax wala ku ñuy jàppee nit ku baax di ko def, maanaam loolu dëkk boo mënti dem ci àdduna fa la wëlee ñaay, fa la gën a wëlee ñaay. Mën nañu jox benn exemple dëkk, ab dëkk rek, dëkk bu mën a doon rek am na fa, dëkk bu ñu mën a joxoñ nag, bu yeboo sax mu njëkkee Arabie Saoudite. Kon lii muy wax dafa jàpp ne mooy élément yi gën a dëgër ci yu mu war a indi ci lu bees. Xam nga Sénégal léegi nii indi lu bees dafa xew, maanaam jékki-jékki rek ne xaaral ma créé lu bees lu nit ñi xamul woon. Baax na. Moom bu ñëwee ñi muy njëkk jaamaar lool mooy ñiy gouverner tey. Mouvement am boobu de mën na ñuy siiw de, xam nga lu bon moom boo ko yëkkatee di nga siiw, waaye mouvement am boobu de du jëriñ Sénégal lu dul delloo ko ginnaaw, ay fitna kese la fi mën a jur. Waaw, li ci gën a garaaw nag mooy dana am nit ñu bare bari nag yu koy xam ba toog fële naan ko waaw baax na, fi nga dut sa baaraam foofu la, fi nga wokkee xasan.
Damay gis kooku bi mu dalee ci saxaaba yi ba pare ba Cheikh Fadel def na ci ay radd, mu jige laa gis mu jéggalu, mel ni dafa indi ay diwu ay nangam ceeb rek, ñoom bokk nga. Xam nga boo xoolee tarixa yi, c'est très facile nga bokk. Bokk bi ba ak am fa kàddu lu yomb la, maanaam am amal loo fa financé rek. Boo financé rek yow taalibe nga. Moo tax ñi lay wax ñaq ñaq jël joxe yokk, di ko naxee gaay yi naan joxe yokk. Léegi ñoom ku joxe rek taalibe nga. Waaw, maanaam ku joxe rek taalibe nga. Maanaam léegi xoolatuñ sa comportement. Xool, xam nga fan yi dama xool benn vidéo, ma gis Adamo di gàmmu gàmmu gu neex, ñu nangul ko ko. Man su fekkoon ne Adamo dafa tuub, li muy def mu bakku, parce que rujuu ilal haqqi xayru an tamdi ilal baati. Su fekkee da nga doon def lu bon, nga dem ba ci kanam nga ñëw, c'est normal. Mais sufiyanke dafa nekk yoon woo xam ne man nga boole suppu kànja daal, man nga dem ci soirée ba, man nga saaga nit ñi, man nga fecc, waaye man nga gàmmu itam, no problème. Moo tax Modou Fall mi xam ne dafa am dégg-dégg ci sufiyanke moo di ko dund ni Modou Fall di dundee nii mooy dund sufiyanke. Sufiyanke mooy naa xam tur, naa xam xaalis, naa xam daraja, nen ma jàppee waliyu. Donte yow nekkoo waliyu, yow na la ko nit ñi tuddee rek, ndax ñoom ñooy sélectionné seen waliyu ne diw ak diw, diw nitu Yàlla la, ñoom ñoo koy sélectionné. Waaw, ñoom ñooy sélectionné loolu.